Ci 17 atam fekk na mbooleem lu doomi soxna war a xam ci diine lépp, sëñ Modou peeg na ko. Waaye xam ngeen ne bi Sëriñ Touba di kaatee ci géej gi, bi mu dellisee 1902, 1903, bi muy dem Gànnaar da leen a yóbbaale. Am na ñu wax ne dañ leen faa fekk. Foofee ca Gànnaar, sëriñ bi moo leen doon jàngalal boppam, waaye yamu ci. Boroom xam-xam yi nga xam ne daan na ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi jox leen ñu di leen jàngal ci mbooleem fànn xam-xam yoo xamante ni bi amul woon ci réew mi jamono jooju. Gànnaar rek la ñu war, ndax jàmma Gànnaar dafa bëri ay boroom xam-xam, ardu saalihiina lañ koy wax. Alaaji Cheikh Mouhamadul Fadal dafa wax ne foofee ca Gànnaar daa am bis sëriñ bi wutlu ay téere yu bari, téere xam-xam yoo xamante ne bi amul woon ci réew mi. Nee na turi téere ya buñ koy lim dana mat 300 téere. Sëriñ bi woo ko mook sëñ Moodu ne leen téere yi li ma ci bëgg, téere bu ci nekk na ngeen ko ubbi, la dalee ci xëtu ndeyjoor wa ba ca mujj ca càmmooñ, na ngeen ko xool, araf fu ci nekk na ci seen bët daje. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte, man Sëriñ Touba Cheikhul Khadim maa leen ko faggul, maa leen ko warlul. Nga xam ne dañ koo ubbi xool téere ya, xam-xam ba nekk ci ñoom. Kon tolloon nañ ci dimension xam-xam foo xamante ni bii kenn mënu koo takk. Waaye bi sëriñ bi jugee Gànnaar, ndax dañuy njëkkanteeg waxtu bi, bi sëriñ bi jugee Gànnaar ñëw Jolof 1907, Jolof googu 5 at yooyu li ñuy wax tarbiya dëgg-dëgg fa la ko sëñ Modou defee, moom ak sëriñ Masamba ak sëñ Omar Mbacke Gelongal ak sëriñ Mor Roqoy Bousso ak ñeneen ci mag ñi. Waaye foofee liggéeyal nañ fa sëñ Touba liggéey yu yéeme yéeme. Xam nga ne sëñ Modou foofee am laar la daan sol, daa daan takk ndigg li di liggéey ba ami njañ. Tur wii ñuy wax njañ foofee la soq ko ngir liggéey mu xam ne daanaka liggéeyal sëriñ Touba ba bopp bi def ay njañ. Wax nañ ne nag foofu sëriñ bi daf koo mës a woo bis, gis ko melokaan wi, ne ko Mouhamadul Moustapha, lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko bëgg a nurub taalibe. Mu ne ko mbir mi nekkul foofu. Mu dem wattu dikk yeesu, sëriñ bi ne ko yow dox ci sunna ak nite lañ la tànnal, dox ci sunna ak nite lañ la tànnal. Wax nañ ne Cheikh Abdoul Qadir Mbacke bu ñu ko daan nettali ba wax lii danaan man de fekkoo ma jataay boobu, waaye man sëñ Touba man tamit ak nite lañ ma tànnal, ak nite lañ ma tànnal. Nite googu nag lu yàgg a saf Cheikh Mouhamadou Moustapha la, dafa feeñ ci dundam. Ndax ku ñuy wax Baye Ndiaga Diop, sëñ Modou mës na koo yónni Njàmbur. Ba mu demee dox yónneen ba muy dikk ñu jox ko fa ñaari xarit talaabiir. Nañ ko déglu bu baax ngir xam ne ak nite dafa yàgg a ñor sëñ Modou. Baye Ndiaga nee na damaa dox ba sonn, gis ne xar yi ñoo ma gën a sonn, te bu ma wéyee ak ñoom danañ loru. Baye Ndiaga nee ma jaar ca marché bi di ko jaay, xar yi jarul. Nee na ma tong-tong leen, def leen ay saam, di leen jaay saam par saam bañ jeex, ma jël njëg gi def sama poos. Nee na ba ma nuyoo sëñ Modou ba jox ko yóbbal ba, daan ne ko Mbàkke yow de joxoon nañ la fi ñaari xar addiya. Mu ne ko anamu? Mu wax ko li ci xew, ne ko damaa dox ba sonn, xam ne xar yi ñoo ma gën a sonn, ma xam ne su ma wéyee ak ñoom danañ loru, ma jaar ca marché ba jaay leen jaruñu, ma tong-tong leen jaay leen par saam, njëggaa ngi nii. Xoolal xel moomu. Waaye sëñ Modou da koo wax ne Sëriñ Touba Xaadim Rasul tagg yonent bi rek bàyyiwu ko fi woon. Dane ko Sëriñ Touba tagg yonent bi rek bàyyiwu ko fi woon, bokkoon na ci ab liggéeyam def leen ay nit ba ngeen mën a jariñoo seen bopp. Ne ko xoolal diw mii, barki démb la jóge Kajoor, ñu jox ko fa sendalu ginaar, muy def bu dee mu rocc sànni, bi muy ñëw ñaari ginaar la fi indi. Kon sëñ Modou ak nite mbiram la. Li ko sëñ Touba wax ne ak nite lañ la tànnal, loolu dafa jeex ci moom, te ak dundam da cay feeñ bu baax a baax. Waaye foofee ca Jolof wax nañ ne sëriñ bi mës na ko woo, moom sëñ Modou ak Cheikh ma sëñ Cheikh ma ak sëñ Massamba ak alaaji Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Mor Roqaya Bousso, wax leen wax ju rëy, ne leen du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaay kenn, lii fi nekk képp ku ko sàkku ma doon sa baay, di sa mag, di sa nijaay. Wax nañ ne foofee lañ jaayee seen njureel la, njureel ga jëndee ko ak taalibe. Sëriñ bi di leen digal li muy digal taalibe yi, ñu di ko jëf ni ko taalibe yi jëfee. Cheikh Abdoulaye Mbacke dégg nañ mu nettali ne ko sëriñ Touba doomam ju mu jur dikk nga fi moom, jaayanteeg moom li ñuy wax njureel sa digganteeg moom, mu di la digal li muy digal taalibe yi, nga di ko jëf ni ko taalibe yi di jëfee. Waaye foofee ci Gànnaar Jolof dafa am lu am solo loo xam ne léeg-léeg dañ koy bàyyi xel, dañ koy fàtte wala dañ koy tëb. Mooy Wax naa ne 1888 la sëñ Modou feeñ. 1888 la sëñ Modou feeñ. 1908 la sëñ Modou am 20 ans, 20 at. 1908 boobu ci la sëñ Mbàkke Kajoor làqu. Sëñ Mbàkke Kajoor mooy mbokkum sëñ Mor Anta Sali. Koroog bi mu làqoo, sëriñ bi daa woo borom daaru Mam Cerno, ne ko demal ma Mbàkke Kajoor nga taxawul ma njaboot ga. Wax nañ ne koroog bi Maam Cerno demee, loolu sax moo waral pencum borom daaru ca Kajoor. Waaye wax nañ ne koroog bi Maam Cerno demee, sëriñ bi daa woo sëñ Moodu ne ko bis na ko tey sa baay Cerno lu mu yoroon ci kër gi yaa ko yor. Boobu 20 at la am, muy lu am solo. Wax naa léegi it ne tarbiya fa lañ ko defee. Sëñ Moodu da daan wax ne lu fi waay liggéey ba si, lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey, maag yow ñoo ko ànd, ma ëppal leen njureelu sëñ Tuubaa gi. Da daan wax ne dem leen ca curi ga, fas wu ko waay indil, indil naa ko fas wu ko ëpp gën koo suur. Bu ñu demee ca sàq ma, sàq mu ko waay jox, jox naa ko sàq mu ko ëpp. Bu ñu demee ca kaamil ya, kaamil bu ko waay bindal, bindal naa ko kaamil bu ko gën a rafet. Wax nañ ko ne bindal nga sëñ Tuubaa 40 kaamil, mu teg ci ñaari baaraam ne ak ñaar, kaamil bu ci nekk ànd naa 10,000 ak ñaar. Kon damay wax ne bu ñuy lim seexi sëñ Tuubaa yi gën a mag, Cheikh Modou Moustapha ci la bokk, ci lay bokk. Wax naa itam ne yoonu murit amul numéro 2, waaye bu doon am numéro 2, kay doon numéro 2 mooy Cheikh Moustapha al Karim. Loolu moom nañ ko yóbbaale te xam ko. Yoon wi amul numéro 2, waaye bu doon am numéro 2, numéro 2 Cheikh Moustapha al Karim lay tudd. Waaye ku nuy wax Abdullahi ibnu Mubarak, boroom xam-xam bu mag, dafa wax ne teraanga ji gën Yàlla di ko def ab, di ko jox ab jaam, nee na mooy xel mu rafet, xel mu rafet. Nee na teraanga ji gën Yàlla di ko jox ab jaamam, nee na mooy xel mu rafet. Ñu ne bu ko amul, mu ne na wut boroom xel mu rafet muy diisoog moom te di ko déglu. Ñu ne bu ko amul, mu ne na gàtt tànk te gàtt làmmiñ. Ñu ne bu ko mënul, mu ne la gën mooy mu teel a dee. Teel a dee rek a baax ci moom, ndax nee na bu fekkee sam xel rafetul, doo diisoog boroom xel mu rafet, doo noppi, doo jekki, produit bu baax doo ko bàyyi ci kaw suuf. Sëñ Modou nag gànjar gën a rëy ci mbiram mooy xel mu rafet la ko suñu borom defaloon. Ndax danaan wax ne sëñ Touba man jur te dégg naa ngërëm ak yoon, waaye man Moustapha ak njub moo ma doy. Loolu nag li tax mu wax ko ca kanam dana leer bu ñu ko tayam mayee. Waaye xam ngeen ne ci tënk bi sëriñ bi nekkee njaareem, dafa nekkoon ak sëriñ bi, nekk ci wetam, sërëk ci moom. Foofee ca njaareem fa la ko sëriñ bi nattoo ci mbooleem jumtukaayu, ci mbooleem àndaaru nattukaay yi, ba xam ne kii lim bëgg ci moom lépp ginnaawam dana ko mën a taxawee. Wax nañ ne mës naa toog ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi ne ko Modou Moustapha, jox ma satala gi. Ne ba mu ñëwee ne cas satala gi, bunt bi topp ko, fekk satala gi ñu ko des ci buntu, mu ne fa tegg satala gi, wut lu diis wuutal ko fa, jël satala gi indil sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko ana noo def ba bunt ba topp loo? Mu ne ko Mbàkke, dama kaa jël bunt bi topp ma, ma tegaat fa satala gi, jël lu diis wuutal ko fa, door a indi satala gi. Mu ne ko hakkaza Moustapha, bala ngaa jëlee ci mbir fi bërëb da ngay nigal ba am loo fa wuutal. Boobu rek la sëriñ bi xam ne li mu bëgg lépp ginnaawam dana ko mën a taxawee. Waaye foofee ca njaareem, xam nga 1913, 1913 la ko sëriñ bi digal, am na ñu ne 1914 sax la ko sëriñ bi digal mu sanc dëkkam bii di Husnul Maab muy Tindóodi. Te boobu sëñ Modou 23 ans la am ci zahir boo koy xool. Kon sëñ Modou li ngay njëkk xam mooy dafay responsabilité dafa yàgg nekk ci moom. Waaye biñ nekkee njaareem nag ba sëriñ bi xam ne li mu bëgg ci moom ginnaawam lépp dana ko mën, sëriñ bi daf koo mës a wax bis ne ko Mouhamadul Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tubaab bi takk na ma, sëf na ma, war ma rek moo ci des, bul nangu mu war ma. Ne ko Mouhamadul Moustapha, bu suñ borom dikkee ak coobareem bu boobaa Touba la. Ne ko Mouhamadul Moustapha, bu ngeen fexee ba ma dem Touba te xaddamul, lu ngeen tàmbaleeti dana àgg, lu ngeen tàmbaleeti dana àgg. Fii yoonu murit projet bu fi àgg nañ sant Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, ndax àggale googu mu àggale mébétu sëñ Touba moo àggale projet yépp. Projet buñ fii sumb lu mu rëy rëy bu mu la yem day àgg ak jàmm, waaye buñ àggee ba noppi nañ sant Cheikh Mamadou Moustapha al Karim.
Bi Yàlla dogalee ñu dem ba 19 juillet 1927, sunu borom dikk ci sëriñ bi ak coobareem. Bi sunu borom dikkee ci sëriñ bi ak coobareem, Sëriñ Modou taxaw nag, xam ne la ko sëriñ bi doon dël, ndigal ya ko sëñ Touba batale woon lépp jot na mu taxawee ko. Jamono boobu sëñ Masxaar dafa wax ne, sëñ Mouhamadou Diop dafa wax ne jamono boobu xam-xam bu doon ab tool la, bu doon jardin la, nee na bekkoor na ba dara luy nuroog meññit jox desu fa. Nee na bu doon am, nee na tedd nga bu doon am taax la it màbbu na ba dara luy jeexe desu fa. Laqad kaana rawdal ilmi an yatahaddama wa kaana bina al majdi an yatahaddama. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is xarabat samsul huda wa takawarat wa laylul hawa binnaasi aqbala muslima. Nee na jantum njub bi daan leeral mbindeef yi ñu xam fu ñuy teg seen tànk moo fi bàyyi ko, mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu ne ci jamono yooyu, jamono yu lëndëm yooyu nga xam ne ñëpp dañoo gëlëm, kenn xamul fooy teg sa tànk, mu ne atal Mustafa badrul budur yi mujaddida wa fajrul huda min jaanibi tamasma. Nee na dañoo toog ba mu Yàlla rek jantum njolloor bu ne dajj leeral àdduna ba mu leer naññ, ba kenn ku ne xam fooy teg sa tànk. Mu nee na mooy Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Nga xam ne Baye Njoogu Tayif, Serigne Touba Cheikh Mamadou Moustapha dafa mës a wax Baye Njoogu moomu nekkoon Tayif, da koo wax ne maxtu mii may takk, mbaa jàppoo ne dama koo takk def ci ay gàllaaj di ko musloo làmmiñi nit ñi ngir li may door a toog jataay bi Sëñ Tuubaa. Baye Njoogu ne ko loolu laa foogoon. Mu ne ko du loolu. Mbaa jàppoo ni dama koo takk def ci ay waq, ay jukki alxuraan ak xasida yu may jàng. Mu ne ko ba tey loolu foogoon naa ko. Mu ne ko du loolu de, ñaar yëpp du ci benn. Ne ko juróomi ndigal yi ma sëriñ bi batale te benn bu ci manqué yoon wi fay nit nit liggéey bi mu doon liggéey naax saay, jaam ñëpp dee te ëllëg tàbbi sawara. Juróomi ndigal yooyu laa def fii, bëgg saabu ci sama bët ne xott ma xam ne man Mouhamadou Moustapha tëdd ne la waruma. Te loolu dafa feeñ. Wax nañ ne bi mu nekkee ci tawat ji, nekk ci waajtaay, Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma da koo utal ab médecin. Am na ñu ne sëñ Basiiru la. Ba médecin bi ñëwee xool ko, defal ko consultation, xool ko, dana kii gisuma ci moom genn jàngoro. Li ñuy wax insomnie, ñàkk nelaw moo nekk ci moom. Ba mu demee, wax nañu sëñ Modou dafa laaj ana lu ñu wax, ñu ne ko da ngaa ñàkk ay nelaw. Mu ne wax nañ dëgg de, diiru 18 at yi ma toog di jotaayu Serigne Touba, fàttaliku ma benn yoon fu ma tëddee guddi ma la bëccëg ngir liggéeyal bii ma sëriñ bi batale. Kon kooku la ko sëriñ bi dëloon lépp da koo def, la ko sëriñ bi dëloon lépp da koo def. Loolee ko sëriñ bi kon mu mel ne sëñ Modou la ko sëriñ bi dëgaloon muy ay naal lépp def na ko, ndax sëriñ bi ay naal la fi bàyyi ak i mébét, ay naal ak i mébét la fi bàyyi, ay défi, li ñuy wax défi la fi bàyyi yoo xam ne dañ koo war a relever. Défi yooyu nag ka ko relever avec brio mooy Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Sëriñ Modou Bousso Dieng dafa wax ne doon xalifa sëñ Touba ba noppi di def ñett ci sëñ Modou laa ko gisee. Doon xalifa sëñ Touba ba noppi di def ñett, nee na ci sëñ Modou laa ko gisee. Waaw, nee na doon xalifa sëriñ Touba, dëkk boo fanaan yaay jiite ci jumaa ja. Doon xalifa sëriñ Touba, dëkk boo fanaan ñam wuñ fa togg yaa koy séddalee sa bopp. Doon xalifa sëñ Touba, boo jullee tàkkusaan téere bu la waay indil nga tëral ko sëñ Modou. Ñett. Doon xalifa sëñ Touba te dëkk boo fanaan yaay jiite ci jumaa ja, ñam wuñ fa togg yaa koy séddale, téere bu waaye indi nga tëral ko. Nee na ñett yooyu sëñ Modou Bousso Dieng nee na ñett yooyu sëñ Modou Moustapha képp laa ko gisee. Waaye xam ngeen ne sëñ Modou dafa defoon ku bëgg sëñ Touba. Sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mii yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mi ñëpp xam, moom sëñ Moustapha Bassirou, moom sëñ Mountakha, damaa dégg mu wax ne, te nee na sëñ Moustapha Bassirou moo ko nettali, nee na dafa am bis sëriñ Bassirou, sëriñ bi da kaa mos a woo, moom sëriñ Bassirou ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, di leen nettali tukkib géej gi ak yim fi daj ci coono. Dégg nga, nee na sëriñ bi da koo mës a woolu, moom sëriñ Bassirou ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Alaaji Cheikh Mouhamadul Fadal, sëriñ Touba di leen nettali tukkib géej gi ak coono yim fi daj.
Nee na lampe potofoor bi ñu taal di ko niitoo, nee na rangoo ñi Cheikh Moustapha moo ko fay ngir cofeel gu mu am ci sëñ Touba. Kon cofeel googu foo ko takk weesu na ko. Waaye sëñ Modou Xabaan daa am bis mu tawat, daa am bis mu tawat, yónnee ca nijaayam Maam Cerno ngir mu may ko garab. Ba ndaw la ñëwee, Maam Cerno dane ko ndax dem na ca sëñ Modou. Maam Cerno dane ko ndax dem na ca sëñ Modou. Mu ne ko ci yow la ma wax. Mu ne ko dellul nee ko mu yeble ci sëñ Modou, moo fii sëñ Touba, bu ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko. Digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak dinañ ci ñëw léegi, waaye digganteem ak maam Thierno fa laa toll. Maam Thierno Birahim Fati 1940 1941 daa am ndaje moo xam ne da koo def, da koo dajeeg njabootuk sëñ Touba gi, muy ay rakam ak i doomam fii ci bayti ci Touba. Ndaje moomu maam Cheikh Anta borom Gaawaan moo nga fa woon, sëriñ Massamba Mbacke moo nga fa woon, yónnee ca maam Cheikh Ibrahima Fall, yónnee ca sëñ Manumbe, yónnee ci Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fallou, ñoom ñëpp ñu toog ci benn jotaay. Wax nañ ne maam Thierno ba mu ñëwee koroog ak baala nuyoo sëñ Modou. Waaw, wax nañ ne maam Thierno ba mu ñëwee ak baala nuyoo sëñ Modou, ba mu nuyoo toog, dane ana Cheikh Anta, mu ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko yow de ñoo bokk waajur muy sëñ Mor Anta Sali, ñu bokk ci askan woo xam ne askanu toppe la, ku mat jiitu. Yàlla baaxe woon ñu mag joo xam ne mag dootu am mag ju ni mel, ñu topp ko, mu defal ñu teraanga yoo xam ne mag mosu koo def ay rakam, ñu topp ko. Xanaa yow de maag yow lu ñu am topp suñu mag moo ñu ko may. Mu ne ko waawa Mbàkke. Mu ne ma bëgg ci sax ñu sax ci loolu bu baax te sàmm ko. Ne ana Mouhamadul Fadal, mu ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko toppal sa mag Moustapha, bu seen mag melu ni sunu mag, seen mag gën bàyyi sunu mag. Ana Ibrahima Fall, mu ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko yow de waneew yoon képp la la fi sëriñ bi bàyyee woon, te lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi moo gën a tar waneelu yoon. Wax na ne sëñ moo maam Cheikh Ibra dane dara ci kanam sëñ Moustapha, dëpp ko ñaari loxo yi, jébbaluwaat. Mu ne ana sëñ ma numbe, mu ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko yow de liggéey indi la la fi sëriñ bi bàyyee woon, liggéey indi, dellul ca tool ya, boo liggéeyee boo ñëwee koo fekk mu toog ci jotaay bi sëñ Tuubaa bi nga jébbal ko liggéey boobu. Ne ana Mouhamadul Moustapha, nañ ko déglu bu baax, fa laay daanele. Ana Mouhamadul Moustapha, mu ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko wéyalal, mu ne ko doxalal, ne ko xëccooy dëkk ak xëccooy nit amul solo, doy nit ñi moo am solo, te yow doy nga ñëpp, doxalal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Kooku daaneel kàddoom léegi nag mooy Serigne Sidaat Dieng. Yaakaar naa mag ñi kenn ku nekk xam na Baye Dame Dieng. Baye Dame Dieng kenn ku nekk xam na taxawaayam ni meloon ci section bi. Serigne Sidaat mi daaneel kàddoom léegi doomam la. Kon loolu day na sëkk rek ci tegtal ci ne lii mu def lu mu dund la, da cee juddu dund ko. Ñuy ñaan ak sunu borom guddal fanam, di sàkku it ci mag ñi ngeen ñaanalal ñu ko, Yàlla sàmm ko te may ko gudd fan ci barke Sëriñ Tuubaa. Dafa di loo xam ne du doy luñ ca am rek jël, te waxtu wi xat na te kuréel gaa ngi toog, ñu bàyyi leen ñoom it ñu yëkkati ay xasida balaa sëriñ bi agsi. Bu sëriñ bi agsee rek, bu ñu jàngee ba sëriñ bi agsi rek, incha Allah ñu mën a ñaan. Bu ko defee sëriñ bi waxtaan ak mbooloo mi, incha Allah. Bismillah.